La Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mami, maa ngi lay fay di delloo ziar bu baax a baax.
Ba jàmm nga fanaane?
Jàmm laa fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw mu la nuyoo, lan moo gën a fës ci yële xibaar?
Xibaar yi dañu koy doore ak Bah Diakhaté ak it imam Cheikh Ahmad Tidiane Ndao bi nga xam ne nag daal dinañ leen di daan 3 weeri kaso yoo xam ne daañu ko tëdd, waaye 100 000 francs yoo xam ne amende day doon. La ñu leen di toppee nag bokk na ci diffusion de fausses nouvelles. Mu mel nag maître El Hadji Ahmadou Sall, bokk kenn ci seen ay avocat, mu ngi cay indi ay leeral, ñu teewlu ko.
Lu tuuti da ngay ànd, ah, lii de tribunal de wàññi na mbir mi, oyofal na ko. Woyoful, ndax 3 weer mooy peine bi gën a metti ci tribunal. Su dee kiñ koy teg jàpp na ne moom lañ koy teg tegoowu ko, defu ko. Dafa mel ni Bah Diakhaté dafa laal laalaake, ndax ñi taxaw ne ñoom dañu jub, jubal di jubbanti, mel na ni ci mbirum jub dañ leen jàpp. Ndax képp koo xam li tubaab di wax spéculation foncière, te ñu gis ne ñooñu ko def tey, dañ ne Sénégal dañ koy jubal, képp koo am suuf te tegoo ko ci yoon dañ koy nangu ci sa loxo. Te ñoom ñi ko wax, balaataa ñuy toog fa ñu toog, dañu amoon suuf di ko jaay. Tribunal nee na Ousmane Sonko yorul mandargay président de la République, premier ministre la, na yem ci premier ministre. Loolu la ko tribunal wax.
Mu nekkoon kàddu yi maître El Hadji Amadou Sall, bokk kenn ci avocat yi nga xam ne ñoo doon layal Bah Diakhaté ak ki nga xam moom mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, ba nga xam ne daal dinañ leen di tëj 3 weeri kaso, waaye amaan leen li nga xam ne moom mooy 100 000 francs kenn ku nekk. Ñu waxit ca leneen, muy douane bi nga xam ni dafa daal di teg loxo 30 kilogramme yoo xam ni cocaïne la. Boo ko xaymaa nag toll ci 2 milliards ci suñu ay koppar foofee ca poste Kër Ayib. Mu mel nag woto ba nga ko ba ñu xam ne moom lañ ko daal di jàppee sax, matricule ba bokkut ak bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci colonel Saliou Diouf di nekk directeur régional des douanes bu centre, li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Yi nekk fii ci brigade commerciale bu Kër Ayib bi, ci ngoon dañoo jàpp cocaïne 30 kilo yoo xam ne ñu ngi ko fekk ñu nëbb leen ci ginnaaw buntu oto bi nga xam ne moom moo nekk ci suñu ginnaaw. Biñ ko xaymaa ci xaalis koppar, mu ngi tolloog 2 milliards ak 400 millions ci suñu xaalis. Ba at mi tàmbaleeg léegi, def nañ ci ay jéego yu xaw a am solo, ndax ci fàttali, ci février, weeru février ci at mi déjà, éléments yi nekk ci unité bi jàppoon nañu 10 kilo cocaïne ak ñeent ak ñett déjà. Loolu day ñëw dolleeku si ci sinébar bi nga xam ne jàpp nañ ko, mu toll ci 300 kilo ak 20. Fekk si tamit ay garab yu bon yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy dugal ci réew mi, lu ci xaw a takku, lu toll ci 20 millions ak ñaar buñ ko doon xayma. Démb tamit ci ngoon, agent yi nekk fii ci brigade commerciale bu Kër Ayib bi toujours jàpp nañu ñetti fetel ak ay bal yoo xam ne yii jaarul yoon, ndax ki ko yor amul kayit bu ko mun a may mu yor loolu. Donc ñaari saisie yooyu, boo ko boole ak yi nga xam ne yi xew na ci yeneen direction régionale, daf ñu daal di won ne li tubaab di wax menace bi lu sax la, lu permanente la. Donc loolu nag daf ñu war a may ñun tamit saa su nekk rek ñu di ci bàyyi xel, di bañ di fàtte ne contrôler marchandise yi ci suñu cër la, waaye tamit di contrôler lépp loo xam ne lii xeetoon ak trafic, ñu gën di ko bàyyi xel.
Mu nekkoon kàddu yu colonel Saliou Diouf, nekk directeur régional bu douane bu centre, ci li nga xam ne nag moom la doon àddu, bokk na ci cocaïne bu takku bi nga xam ne daal dinañ koy teg loxo. Ñu waxee ca leneen, muy ñi nga xam ne nag dañu daal di lor woon ci teex bi boobu ba léegi nag ñuy topp ci seen ay ndàmpaay, daanaka toll na ci 7 at yoo xam ne mënuñ ca daal di jot. Loolu waral da ngay woo gouvernement wala njiital réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, ngir mu daal di leen gestu, addu ci mbir moomee. Ibrahima Cissé nekk coordonnateur national ba nga xam ne ñooy way loru yi ca teer boobee lañ ciy teewlu.
Jub, jubal, jubbanti bi daal, ku koy def fii ngay tàmbalee, parce que lii moom li fi nekk ci kii bi jubadi mënta weesu lii. Dem leb ci banque bi ni diw laa ciy fay. Diw moomu jotul ci xaalis bi 7 at ñu leen koy topp, faalewuñu kenn. Ñu dem ba banque bi waxal boppam ni ay la yéwén, yéen li ngeen doon wax dëgg la, xaalis bi ñu joxe woon ngir ñu jox leen ko ak siwul ci yéen.
Loolu nag dafa am lu muy jur, mooy da leen di dugal ci ndóol, ci toroxtànge goo xamante ni dootoo leen ci jóg ba faw. Ci wàllu société bi ak économie bi yépp, li ñu amoon noonu la sayee jaxasoo complètement, amatuñu fu ñu dëkk. Ndax projet bi dañu ni indemnisation bi ci ñaari fànn lañ koy def. Une indemnisation mixte: jox la suuf, jox la xaalis boo tabaxee. Ki ñi dañ lay jox suuf, joxaguñ la ko ba waxtu wii ñuy wax, joxaguñu ko.
Tabaski 2024 ay fan nag daal di ci des, mu mel ni ay coppite ñu ngi koy commencé daal di nemmeeku ca Medina Ndiack be. Foofee nga xam nag fa la ñuy wàcce xer yi ngir mën ko daal di indi ci Ndakaaru ak it yeneen région yi nga xam ni ñoo nekkee ci Sénégal. Jëwrin bi yor wàllum agriculture ak élevage moom nag maa ngay daal di dalal xelu Sénégal yi. Mabouba Diagne, li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Sénégal dafa soxla 810 000 moutons. Tey jii am nañ, bi ñu xaymaa, bi sama équipe bi xaymaa démb, on est à 426 082. Loolu mooy couverture 52,60%. Soo ko comparé année bii passée, on est à 4,83% mais de plus. 250 moutons yi nga xam ne nii moom la ñuy importer Mali ak Mauritanie, tey jii on est à J-18, ñoo ngi si 141 060 moutons. Donc mën naa ne couverture bi aussi foofu baax na. Donc loolu moo lay wan ne la son excellence le président de la république ak premier ministre bi, lim ñu sant mooy nekk ci kanam population bi, nekk ci acteurs yi, jàppale askan wi. Ci loolu la ñu nekk.
Loolu nekkoon kàddu yi Mabouba Diagne, di jëwriñ bi nga yor xam ni moom moo yor wàllum agriculture ak élevage, di àddu ci tabaski bi nga xam ni moom la ñu dëgmal, di dalal xelu sénégalais yi ci ni nag lii di xar dina daal di mën a doy bu baax a baax ba ku ci nekk mën ko daal di jëfandikoo. Ñu waxee ci leneen, muy askan wi yewoo ci Nduxura Pël ak it fi nga xam ne moom mooy Dogaax ak it Mbuka nekk ci commune bu Diamniadio. Ñoom nag ci ay jafe-jafe képp la ñu daal di nekkee. La ko waral nag bokk na ci mbirum wér du yaram. Mu mel ni nag ab usine lañ fa daal di samp, Africa Fit lay wuyoo, di defar nag li nga xam ni moom mooy lii di diwlin boo xam ni ci farine au poisson lay daal di jógee. Loolu waral ñu doon amal janook taskatu xabaar di ñaawlu mbir mu ni mel. Amadou Bayal Sall moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko.
Coono rek la, jafe-jafe rek la andi askan wi, ndax dafa am xet bu bon boo xamante ni kenn mënul dëkkaale ak moom. Gis nañu léegi asthme ak maladie respiratoire dafa yomb am fii, rawatina xale yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Gis nañ fi sax ay avortement yoo xamante ay jigéen ñu won na ay lor di avorté, te xam nañ lépp si impact usine bi. Usine bi bu tàkkee, am na ñoo xamante du ñu fanaan seen kër, hôpital la ñu fanaan, ñu defal leen ay masque respiratoire. Mu nekk ay coono yoo xamante si wàllu koom, ñuy dépenser ay xaalis yu bëri si ay ordonnance, te amul lenn lu usine bi andi si dëkk bi yoo xamante ne génneel la. Usine bi na arrêté pollution bi, ñu waxtaan ak ñoom. Usine bi mënul arrêté pollution bi, na fi jógee, ñu daal di ko yóbbu feneen, parce que fii zone de terroir la. Li ñuy wax leneen mooy ñun am na loo xamante ni duñ si taxaw. Lii plan d'action bu ndaw la. Am na plainte collective boo xamante ni bëgg nañ ko teg. Askan bi fi nekk yëpp, ku nekk signé benn plainte, ñu daal di ko yóbbu au niveau de la direction de l'environnement et des établissements classés, ndaxte li nga xam te moom moo si am solo mooy lii nii askan dootuñu ko mën a dëkku. Moo tax tey ñu def lu ñu mel.
Ñu wax it leneen ci lu soxal assise ci nga xam ne moom mooy assise ci bu jëm ci wàllum justice bi nga xam ne doon nañ ko amal foofee ci CICAD bu Diamniadio. Mu mel ni nag clôture ba, date de clôture ba tey jii lay doon ci talaata ji foofee nga xam ne nag moom mooy ci CICAD. Loolee nag daañ fa amal li nga xam moom mooy ay séance de plénière ci lu soxal restitution ci contribution ci li nga xam moom mooy plateforme jubbanti, waaye leneen plénière boo xam ne ci wàllu soxal wàllum liggéeyum commission ba, réforme, modernisation ak li nga xam ne moom mooy scientifique ca lay daal di doon. Mu mel ni liggéey boobee nag dana daal di yemb tey, daañu ko xaarandi, waaye woo nañ fa bépp presse. Ñu wax it ca leneen mooy lu soxal foofee nga xam ne nag moom ca diwaanu Malicounda ak jafe-jafe ya nga xam ne nag ñu ngi ko fay dund. Mu mel ni nag dafa daal di xaaj askan wa ñaar, ña nga xam ne nag ñoo ànd ak jaraafu dëkk ba, waaye it ña àndut ak moom. Ñoom nag la ñu daal di gis wala la ñu jàpp bokk na ci promoteur ya nga xam ni ñoo fa daal di nekk di caxat caxatee suuf sa fa nekk, dañ ci ànd ak jaraafu dëkk ba di Maguette Sène. Li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu ko.
Ñu xëy ñu ne dañuy def benn genre intercommunal entre les trois communes. Jusqu'à présent ñu attribué ko ay espagnol. Ñu gis ne découpage boobu nga xam defoon nañ ko jox ko, dagg nañ ko jox ko benn espagnol. Jusqu'à présent non seulement gisaguñu projet, mais tey Suuf si mu ngi si loxo espagnol yooyu, ñu waroon ko mun a delloo population Malicounda, sàmmkat yi mun fa sàmm, béykat yi mun fa sàmm, mun faa béy. Suufu Malicounda yëpp jeex na si loo xamante ne ñun vraiment xamuñu ko. Ils ont pris vraiment partout des gens yi nga xamante ne c'est des immobiliers, ñu ñëw daggal leen suufu Malicounda. Xamuñu vraiment dagg boobu si yan condition lañ ko daggee. Soo demee tey zone bi nga xamante ne mooy ñu wax zone Taaxum ak zone Fandal, ils ont fait des découpages, lotissement yoo xamante ne pour man jusqu'à présent moo nañu bàyyi paysans yi ñu continuer encore di béy.
Ñun de waa Taaxum, délégation spéciale dañ ko ragal, parce que 400 hectares yi nga xam ne coow nañ ko Taaxum, délégation spéciale moo ko joxe woon. Te tey jii buñ ci am résultat bu leer, maire Maguette Sène moo tax. Donc nañ fexe wax ñu population bi leen votel lan lañ pare pour ñoom, lan lañ pare pour population boobu noonu, lan lañ fa war a def. Ñun liggéey lañ leen sant.
8 waxtu toftal 12 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi. Xibaar yi tàggat yaram yi, Pape Dioum lañ ci àndal. Grand Pape, nuyu naa la.
Moussa grand, maa ngi lay fay, maam Khalifa, di nuyu soxna Mami.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, li si gën a fës mooy dañuy dugg infirmerie équipe nationale. Absence su Sadio Mané si ñaari match yii di ñëw contre RDC ak contre Mauritanie, ndax umpuleen ne samedi bële passé bi ñuy football final dafa amoon blessure si genou droit, moo tax mënul ñëw. Ñu jëm si wàllu Coupe du Sénégal, tirage nañ ko ba noppi. Donc choc yi nii la, mooy quart de finale Coupe du Sénégal: Jaraaf Casa Sport la, Jamono Fatick mooy dajanteeg Jeanne d'Arc, Ferris Foot mooy dajanteeg Jal Diop, Mbour Petite Côte mooy dajanteeg Teungueth FC. Ñu dem bitim réew, ñu gis ne Sadio Mbappé, donc c'est officiel, jot naa signé Real Madrid. Donc ñu demaat, ñu delluwaat ci làmb ja. Lac Rose bi mu daanee Jackson, moom mi ngi wax naan musul manqué, musul ñàkk courage. Ñu gis ne Caatu Daouda Fall moom tamit écarté na Talfa Diop, mais dafay préféré caatu bu caatu Yoff wala Zos wala Modou Anta. De même que tamit Eumeu Sène tamit écarté na Franc pour préparer guy gi. Loolu moo fa amoon si xibaaru tàggat yaram.
Grand Pape Dioum di ko jaajëfal. Édito lañ ci toftal, lañ ci ànd ak Hadj Mansour Diop.
Annoncé ngeen wàññi dund bi bu ci jàppandal ma ne am mani leen am na ay spéculateur ak ay saboteur yu dul bàyyi seen yéene yegg, ndax duñu bëgg ngeen am résultat, ndax Sénégal moo mel noonu, réew bu kenn mënta defar ci dal ak tey la. Muy beneen problème bu tënku ci wàllu moral, mais ndég ci tànk la, mënoo xëy xëy sikkee ko noonu. Mais il faut que mu tegu ci fulla ak fayda ngir fexe ba ñuy weddi kàddu nguur, ndax as tuut suñu am ci wàllu koom ngeen def leen face ba bu ngeen bëggatee am lu ngeen def ci askan wi, ngeen mën koo def ca na mu jaadoo, parce que am na ñoo xam ni bëgguñu ngeen am ndam. Na mu mel ci wàllu dund bi ak spéculation bi ci am, nga xam ni am nañu commencé woon def effort di wàññi ci yenn ci ay denrées, muy impacté poche consommateur bi, ñu jël lépp saboté ko, yàq ko, boole ci précipité ci seeni ay médias annoncé yokkute ci wàllu dund bi, et tel n'est pas le cas ci marché bi. Annoncé waat ngeen pèlerinage bu mucc ayib. Directeur général bu Air Sénégal International, Alioune Badara Fall, toog RTS, ñu invité ko, mu ni am nañu ñaari Airbus 330, am nañu benn avion buy yeb 295 personnes ak beneen buy yeb 258 personnes. Kon bu ñu demee bay def campagne pèlerinage à la Mecque, ñuy wax ay problème mu avion, te mu ni ñaari avion yi dong la ñuy utiliser, yeneen ñaar yi ci des ay réserve la ñuy doon en cas bu benn amee problème, bu ci des mën a jël relais bi. Ujaa ji di dajaloo aéroport 2 ba 3 ba 4 fan, wala ñuy dem ci hôtel yi te amuñu appareil bu leen yóbbu. Moom Alioune Badara Fall war na def compte rendu, wax lan moo nekk ci ginnaawam ba yëf yi demee nii. Beneen sabotage, qu'est-ce qui se passe? Parce que mënoon na bañ a demee nii mu demee. Wax ngeen da ngeen di séddale jiwu ci anam gu mucc ayib, engrais baa ngi commencé dem, yéen a ngi commencé contrôler marché bi ngir xool lu baykat bu nekk mën a amee jiwu te du am jafe-jafe. Mais spéculateurs yi commencé waat nañ. Bu ngeen sàgganee tuuti, Daañu ko saboté, saboté bu jéggi dayo. Encore une fois, fokk ngeen yokk seen vigilance te ngeen di def ay sanctions, bien sûr. Bu ngeen sanctionné wul spéculateur bi nga xam ni mooy tax njëgu ceeb du woyof, kii saboté ci wàllu voyage yi, ñu pèlerinage à la Mecque ak Air Sénégal, kooku dana ñëwaat saboté waat li nga xam ni mooy séddaleem jiw bi nga xam ni baykat yu bëri dañ ci defoon seen yaakaar. Ñi nga xam ni itam ñooy ay saboteur ci waajtaayu Tabaski gi, daañu dellu si ñoom itam ak seen ay pexe. Waxoon naa leen ko, bàyyi leen ci xel bu baax. Am na ñoo xam ne lu ñu mën ñu ngi koy def ba xar gën a jafe, mbaa mu gën a cher, mbaa sax nit ñi duñ ko gis. Donte woon ni da leen di jaral sax commerçant bi jënd ay xaram, du gis ki mu koy jaay ba mën a perte ndokk, seen yoon nekku ci. Mais yitte ji mooy def seen kemt lay kantan ba yéen doo leen réussir seen mission. Loolu moo tax nag dafa laaj vigilance, dafa laaj fulla, dafa laaj wàcc sur le terrain, dafa laaj am détermination. Maa xam ngeen ni gars yi tiit nañu de, mais li ngeen doon ay lépp ñoo ngi koy def. Promoteur yaa ngi dem ci àll bi di forcer baykat yi nangu seen suuf. Maire yaa ngi continuer di dagg suuf si ni mu leen neexee. Ñu ngi continuer di caxat-caxatee suufu sénégalais yi. Ñi amoon ak néew ay quelques parcelles jënde ko ci toolu baykat yi, ñu ngi koy collecter actuellement ngir foog ni dañu koy ñàkk di précipité. Maire yi ñu ngi def lu leen neex. Mairie bu Sindia dong, bu Diass, barke démb dafa yóbbu mutation ba ci 300 000 francs CFA. Oui, 300 000 francs CFA ci def mutation. Nga jaay ma parcelle, ma jënd parcelle bi, war koo def ci sama tur dong, mutation. Maire bi war la assister, loolu yomb, mu yóbbu ko à 300 000 francs CFA. Maanaam ci gàttal, lu tax ma wax la loolu mooy nit ñaa ngi continuer di def lu leen neex ngir saboter seen politique bi ngeen nekk yéen. Te xam ngeen ni ma leen wax ni gars yi capable lañu yàq seen campagne agricole bi, capable nañu yàq seen Tabaski gi comme ni ñu capable la yàq seen pèlerinage bi. Li koy firndeel, ci seen rapport yi ngeen jot ci seen kaw table, gis ngeen fa ay téeméeri téeméeri nit yoo xam ni ñu ngi juddu 4000 nangam, maanaam 2000 at ci suñu kanam, yoo xam ne ñëwagul. Ñu bind ci nit mu juddu date boobu war a doon ab fonctionnaire di fayee ko xaalisu Sénégal. Gis ngeen ay téeméeri téeméeri nit yu bokk même numéro carte d'identité. Gis ngeen ay téeméeri téeméeri nit yu bokk daanaka ndey ak baay wala tur. Waaw, ki anta na def loolu, dugal ko ci biir base de données bu fonction publique, buñ la nee capable na saboter sa campagne Tabaski, sa campagne pèlerinage, sa campagne agricole, war nga koo gëm. Gars yi, da ngeen am ay nit yu am doole te capable te saay-saay te bëgguñu ngeen am ndam. J'interpelle directement le président de la République pour mu gën a yokk vigilance am. J'interpelle directement le premier ministre pour mu gën a yokk rigueur am, def face sambabo yi nga xam ne bëgguñu ngeen am ndam. Yàq doo nga leen intéressé ci Sénégal, te loolu ñun waa Sénégal ñëpp duñ ko nangu, ndax ñun ñoo àndandoo joxe suñu loxo ngir indi changement fal leen.
Fii la ñuy ndar keppee xibaar yi. 8 waxtu yi dañuy delloo liggéey mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw bi ma la nuyuwaatee, kon kàddu gaa ngi noonu.
Fayal naa la bu baax a baax, Amam Khalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi, di jaajëfal grand pa bu baax a baax ci journal de sport bi, wante tamit di jaajëfal El Hadj Mansour moom tamit ci li nga xam ne mooy édito bu am solo bi nga xam ne ñëwati na waxtam.